Loolu lépp nag ak liy xew, les Sénégalais dans tout ça, yooyu yëpp dañ ci waxtaan. Donc tamit dañu waxtaan ci la nga xam ne ni gis naa ñu bari di ko def, mooy ci Ahmed Cissé ak ki nga xam ne nii moom mooy Adamo. Ci ñu bari ñu gis ne patriotes yi lu ci bari dañuy wax ne ni ñii di laaj lu waral tey ñu ñoom ñëpp bëgg jël ñooñu def leen la nga xam ne nii moom mooy ay nouveaux recrues de Pastef la ñu ne di wax. Mën na nekk wala mënta nekk, war na leen mën a gëm wala déet. Donc premièrement fi ñuy njëkkee mooy balaa ñoo dem ci kaw ñi jaar jàll comme ko weesu na. Dégg nga fi kàddu li nga xam ne nii moom mooy Ndeye Khady Ndiaye mu am fi ñu bari wax ci et ñi bëggoon xam exactement yow lan moo ci sa position ak lan moo ci sa xalaat ak lan moo waral nga jàpp na ni mu def la mu def ak la mu wax lépp, yow mi nga xam ne jàpp na ne xam nga ci lu bari.
Well, xam nga sang bi, maa ngi lay remercier bu baax a baax a baax ci question wu Ndeye Khady Ndiaye bi, ndax li ñuy wax, xam nga mbir moom, wax dëgg Yàlla, bu dara am tey ñu mel ni Ndeye Khady Ndiaye amul benn impact ci li nga xam ne moom moo xew 2021 ba 2026. Ndax nag 2021 ñun ñëpp ñu ngi fàttaliku, du ma bëgg di ko fàttali sax, waaye man mi bokk naa ci ñi ci ñam ci lëndëm bi dem ci kaso ci mbirum Ousmane Sonko ak Sweet Beauté. Donc Yàlla def nag Ndeye Khady Ndiaye doonoon ci maanaam benn pion bu importante, mu génn ci wax ci li nga xam ne moom mooy dëgg, comme ni ko doomu aadama yi yëpp defee. Ndax mbir moom bu xewee dañuy jël tous les parties concernés, maanaam toutes les parties yi nga xam ne ñoom ñoo ci concerné, kenn ku nekk ñu laaj la ci li nga xam ne moom mooy sa aqulaay taala, laaj la ci sa wàll. Dem na ci capitaine Touré ba ci Ndeye Khady Ndiaye ba ci yaayu mbill mi ci boppam, du may bëgg di tudd sax turam, Rabi Sarr, ba ak ñoom ñëpp, kenn ku nekk ñëw wax ci li nga xam ne mooy sa aqulaay taala. À un moment donné nag mu am yeneen diversion, maanaam mu am yeneen mbir yoo xam ne dafa wàcc yoon, parce que je pense que Ndeye Khady Ndiaye ñaari mbir moo ko réeree, dafa réeree mbir à un moment donné. Moom xamul ne ni Ousmane Sonko doone victime, moom it noonu la doonee woon victime complot Sweet Beauté boobu. Moom dafa yaakaaroon ne li mu def, maanaam Ousmane Sonko la ci defal faveur, et ce n'était pas le cas. Ndax il faut nit ñi comprendre dara. Gis nga doomu aadama bu mbir xewee, moom na comprendre ne gis nga ñoom bu ñu mënoon sànq Ousmane Sonko, moom dañ koy sànkaale, parce que mënuloo sànq Ousmane Sonko bàyyi Ndeye Khady Ndiaye muy flotté, loolu mënul nekk. Donc ñoom ñaar ñaari victime la ñu woon. Pour lekk requin bu mag bi, il fallait nga lekkaale requin bu ndaw bi. Donc lekk requin bu ndaw bi, bi mu comprendre loolu, dafa taxaw jël ay responsabilités, mu wax dëgg bi nga xam ne mooy aqulaay taalam. Parce que nag Mohamed, ñun dañu bokk ci, xam nga léegi neex na ñii naan la wax naa ak Ndeye Khady Ndiaye, ñii naan la am naa audio, ñii naan la am naa lii, mais ñun dañu wax ak Ndeye Khady Ndiaye ci première heure yi nga xam ne mbirum Sweet Beauté dafa xew. Ñu laaj ko ay laaj balaa ñuy def sax ay sortie, am ci ay audio, moom ci boppam mu transféré ñu ay audio, ay personnalité, wax ñu yan doomi aadama ñoo fa doon dem, wax ñu ñaata xaalis lañ ko doon jox. Ñun loolu yëpp am nañ ko. Début bi laa wax. Bi loolu amee aussi, parti bi nga xam ne mooy beneen parti bi, muy parti Ousmane Sonko, comme niñ koy waxee, Ousmane Sonko nag Yàlla dafa am lu mu def ci moom, Mohamed, il faut nit ñi xam ko. Gis nga Ousmane masul deal ak kenn, du nangu wax ci waxu deal, du nangu gaar wàlle, du nangu jëwaate, du nangu wax ju ñaaw. Mais ñun fexe nañu lépp lu ñu man daal, xam nañ ko ci mbirum Sweet Beauté bi, te mu doon ay dëgg yu leer nañ. Dëgg yi leeroon na leer boo xam ne Mohamed, li gars yi di wax bàyyiwuloon benn doute ci suñu bopp que ce n'était que du pur complot. Ndax complot bi ni mu gënoon leeree sax ndeysaan mooy moom yaayu mbill mi ci boppam dellu siwaat na bay wax ak yeneen nit ba naan nit moo ma yónni woon pour ma def lii, ma def laa, bu ma paree ñu defal ma passeport, ma génn réew mi. Def na li mu war a def yépp, jëlal nañ ko passeport boobu, teg nañ ko ci loxoom, génnee nañ ko réew mi comme niñ ko diggee woon.
Donc ñun Sénégalais bu am xel, di ànd ak xelam, am bopp, am dégluwaay, xam nga ne dans ce cas Ndeye Khady Ndiaye, Adji Raby Sarr, lépp jeex na tàkk pour man nag. Voilà, vas-y.
Tuuti rek, li may wax mooy ñi nga xam ne nii modérateur yi fi nekk, ah, ñi nga xam ne nii gis naa ne ñu nekk fi, ma leen di ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, ngeen baal ma, dama xam ne ko xaw a soj et ma ba ngeen baal ma. Modérateur yi fi nekk, man ay abonné soxlawuma ko. Dama ne képp koo leen dégg gis ci commentaire yi, sama am ku ma invité, ñiy bind ay day fen ak day wax lii ak lii ak laa, képp koo leen gis mu wax loo xam ne waxuwut wala muy saaga, bloqué leen ko. Ma répété nag, ña nga xam ne nii ñoo ñëw sama live, képp koo xam ne nii bëggoo Ousmane Sonko, jarul ngay ñëw. Même boo nekkee sama xarit, jarul nga may seetaan. Boo nekkee sama abonné ci leneen, jarul nga may seetaan, ndax li ngay bañ a dégg loolu laay wax. Ndax man damaa far. Far mooy lan? Mooy man fa ma far, ñëpp xam nañ ko ci Ousmane Sonko. Donc nag képp koo xam ne ni yaa ngi may seetaan te mu leer na la la may wax ci Ousmane Sonko neexu la, désabonné muy benn. Deuxièmement mooy soo may seetaan ci leneen te la may wax muy xëtt sab xol, désabonné tamit, ndax ku fi bëggul déggul Ousmane Sonko jarul nga may seetaan. Man loolu laay wax. Donc bloqué leen ma képp koo xam ne nii ñëw nga fi di wax dara leneen loo xam ne weesu na ci la ñuy wax ci Ousmane Sonko. Ati ñu continuer, maa ngi jégalu.
Voilà, donc beneen partie bi nga xam ne nag moom moo bees mooy Ndeye Khady Ndiaye bu def ay di wax ay mbiru xaalis, di wax ak ay nit, di yónnee ay xaalis, di ne voilà dafa am lu mu yoroon. Ah, mais il faut comprendre une chose: man ñun xam nañu Ndeye Khady Ndiaye te ñun xam nañ ne yoru dara. Man li ma gëm mooy Ndeye Khady Ndiaye boo xam ne dañ ko bëgg a nax, moom it muy bëgg a nax yeneen nit. Ndeysaan, malheureusement nag pour moom mu def ci ay erreurs yu catastrophique, parce que moom bu banditisme bi yemoon ci diggante moom ak rakku Jomaay bi rek, ñuy naxante ci suuf, amul problème. Mais bi mu ko indee ci kaw toile di ñu bëgg a dugal ci seen yëf yu salte yooyu, ci la patriote yi di réagir. Mais sinon ku ñëw ne la dama lay jox 2 milliards 500 pour mu jox la vidéo boo amul, bu doon man maay Ndeye Khady Ndiaye, damay ne génnee ma réew mi ba sécuriser ma, nga génnee ma ba pare, ma ne la transféré 2 milliards 500 yi sama compte. Boo ko transféré, ma ne la sa nangam taanu ndey man nga bëggoon nax, ndax naa la nga jéggal ma. Xam nga lu ma la bëgg a man loolu, je suis tout à fait d'accord avec ça, parce que ku la jéem a nax muy ab golo boo xam ne dañ leen jox pouvoir, ñu doon benn famille, ñu ñëw fii bëgg a dox ci kaw maaynu Sénégalais yi. Bu leen Ndeye Khady Ndiaye raxasoon ba ñu set, loolu affaire Ndeye Khady Ndiaye la. Mais l'erreur que Ndeye Khady Ndiaye a commise, ndeysaan, muy xeeblu boppam ci Sénégalais yi ak liñ fi daj yëpp, ak doomi aadama yi fi ñàkk seen bakkan yëpp, ak waajur yi nekk fii di jooy ba léegi seen rongoñ ferul, Ndeye Khady Ndiaye bëgg a ñëw taxawaat ci kanamu Sénégalais yi di jouer ay jeu. Vraiment man loolu sang bi indil na ma xeebeel ci ndaw soosu, xeebeel boo xam ne bugguma ko woon yegg ak moom. Ndax nag wax dëgg Yàlla, nit la koo xam ne dama ko jàppee woon jigéen ju brave, parce que nag Sénégal wax fa dëgg yombul de. Xam nga Sénégal nit ñi suul nañu dëgg ba tàyyi. Sénégal suul fa dëgg ak naan xoolal rek le cas, nga jéggal ma, le cas du président. Président war na àdduna bi yëpp teg ci bët, mais ay kilifa diine ngi ci ànd ak moom, ay kilifa aada ngi ci ànd ak moom, ay doomu aadama ngi ci ànd ak moom. Donc loolu moo lay won ne Sénégalais dem na ba amatul valeur. Sinon le président kii li mu def, képp koo xam ne sa jabar buñ la ñaanaloon Yàlla ne yal na la ko sa jabar def, wala yal na la ko sa doom def, wala yal na la ko sa yaay def, wala yal na lii yal na la, billahi doone amin. Buñ la ko waxee sax boo moytuwul doo nelaw. Buñ la ko ñaanaloon, billahi doo nelaw. Donc pour man yegg nañu foo xam ne ci Sénégal vraiment Ndeye Khady Ndiaye warul woon encore yëkkatiwaat ay, parce que dinaa la wax gravité bi ci nekk. Gis nga Ndeye Khady Ndiaye jour bu defee déclaration yu mel nii, dama lay wax man rek moo xam ne juruma xale yooyu, ah, xale yi faatu juruma leen, mais Mohamed dafa yeewaat bépp colère bu nekkoon ci man, bépp naqar bu nekkoon ci man, bépp mettit bi nekkoon ci man, Bépp jafe-jafe bi nekkoon ci man dafa yeewaat ay diimen li gars yi di wax ay maanaam ay malheur, ay mécontentement yoo xam ne ci man bëggatuma woon loolu yeewuwaat ci man. Parce que nag Mohamed, on est en 2026. Dañu bëggoon li xew suñu ginnaaw ñu suul ko, romb ko. Ñun ba Jomaay trahiré ak famille am la ñu xam ne dara jombatul waajooju. Mais Ndeye Khady Ndiaye en tant que tel, ndaw si ma xam ak li nga xam ne xew na ci place am boobu yëpp, ak li ko dal, dal famille am, dal njabootam, dal ko moom ci boppam ak dundam ci àdduna bi, kooku waratul woon nangoo dugg ci benn wax buy indi ay mbirum deal Sweet Beauté ci kaw toile bi, doomu aadama yi di ko dégg. Comme ni ma koy waxee nag, bu dee ci suuf la, moom bëgg naa def ñu njaajam ak ñoom, ñuy waxante ñoom ci suuf di teg seeni ay deal, maanaam nga nax koo xam ne dafa nax ay nit. Parce que nag dinaa la wax dara, gis nga Jomaay, lu ko doomu aadama def mook famille am dagan na. Lépp loo leen def nag, gis nga Jomaay laa la wax Mohamed, Jomaay lépp loo ko def rek moom ak waa këram, billahi dagan na. Lépp loo ko def, parce que il a trahi. Jomaay dafa trahir 18 millions de Sénégalais la trahir. Du benn de, du ñaar, mais 18 millions de Sénégalais sang bi. Ñun ñoo taxaw fii, yow mii ak keneen ak keneen ak keneen, ñu sacrifier suñu ay famille. Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Ñu jël fi ay risque, def fi lépp pour fal benn doomu aadama. Biñ ko falee, moom daanaka moom vote bi moomu ko. Moom 18 millions d'espoir la yor ci loxoom. Te espoir boobu lan lañ ci jooyoon? Dañu jël bale dénk ko ne ko justice, n'est-ce pas? Dañu jël bale dénk ko ñu ne fonds politique, fonds commun, xawma fonds secret. Dañu jël bale dénk ko corruption. Dañu jël bale dénk ko ne règle, maanaam sàccu alalu réew bi nga xam ne ay doomu aadama dañ ko sàcc, ñu indi ñu mu régleel ñu ko. Waa ji ñëw toog def deal, di def ay deal yoo xam ne moo gën a garaaw ki fi nekkoon. Du ma bëgg a wax lii de, mais billahi Jomaay, Macky Sall moo ko tane, parce que au moins Macky Sall moom on le connaissait, moom wan nañu boppam, wax nañu li mu doon, wax nañu li mu gëm. Mais trafic de personnalité bi Jomaay def ci àdduna bii, àdduna bi yëpp di ko xool, ñu ne waa ji moo yaru, waa ji moo noppi, waa ji moo teey. Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Sonko ci boppam xamul woon kii nga xam ne moom la désigné. Nit nga ànd ak moom 10 at xamuloo ko. Donc Ndeye Khady Ndiaye, pour tëj foofu sang bi fa, sauf que nga am beneen question, je pense que c'est la plus grande déception de notre combat ginnaaw Diomaye Faye.
Waaw, moom ma laaj ci tuuti question rek, après ñi passé foofu. Ginnaaw loolu dañoo gis ne ñu bari dañuy wax ma pour ma laaj la. Et ginnaaw loolu dañoo gis ki nga xam ne nii Adamo la tudd ak ki nga xam ne nii mooy Ahmed Cissé. Ñu bari ñu gis ne ni peut-être ñu bari kontaan nañ ci la nga xam ne ni ñoom wax nañ ko ne ñoom dañuy adhéré fa nga xam ne nii moom mooy Pastef. Démb nag seen taxawaay ñu bari xam nañ ko. Ñiy laaj est-ce que ñun patriotes yi, yéen ñi ci ñu ci bari nekku ci ñoo xam ne nii dañuy demee émotion ci lu bari. Et beneen bi mooy ka la wax démb lu bon, est-ce que mënu laa wax tey lu baax, wax la tey lu baax, est-ce que doo yaakaar suba mu wax la lu bon? Wala ci dëgg-dëgg ñoom képp koo xam ne ñëw na nag nañ ko yaatal, parce que nit mën naa def, mën naa juum démb, tey mu defaru, wane ne wax dëgg Yàlla changé na. Yow la moo ci sab xalaat?
Gis nga sang bi, man carte Pastef laa yor nii, jënd naa carte, dama adhéré légalement. Te dama lay wax lii parce que du pour dara ba nag yow defe naa yàgg nañoo waxtaan ba yenn saay sax ci suuf, yow sa bopp boo ma gisul ci kaw toile bi nga jaaxle, nga woo ma ba yenn waxtaan yi sax ñu ciy yegg. Musuma changer position bi ma nekkee Pastef ak léegi. Man musuma nekk tey lii, suba ma nekk lee, ginnaaw suba ma dem, ginnaawaat suba ma ne ñëwaat naa, yenn saay ma ne démissionné naa, yenn saay ma wax lii Sonko, yenn saay ma wax lee, musul am. Man personne xaw ma luy trafic Trafic de personnalité. Man benn nit laa, te li ma gëm loolu laa gëm, te wax naa ko adduna bi yépp, te sang bi fii laa koy waxee waat. Gis nga, man kenn du ma vaar ci Ousmane Sonko. Bis bu ma bàyyee le président Ousmane Sonko, damay bàyyi politique. Néew ma nag du ma am ay ambition, néew ma nag du ma def dara lu différent, néew ma nag du ma politique, néew ma du ma lii, néew ma du ma def lii, néew ma du ma def laa, waxuma loolu de. Mais vision bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko am ci Sénégal, bis bu ma ko gëmatul rek, damay bàyyi lépp loo xam ne dafa ànd ak politique, ma retraité ci, ma dellu ci sama vie quotidienne. Benn léegi ñu dem ci ñaari individu yooyu nga tudd. Par exemple Adamo. Adamo, ndeysaan, Yàlla dafa def man de ma personne, bu ma juumul, musuma musul ne bonjour ma ne bonsoir, musuñoo wax ci àddina. Donte nag gis naa ay situation yu bari yoo xam ne on s'est même frôlé, mais musul ne bonjour ma ne bonsoir. Cheikh Ahmed Cissé tamit, je pense que sénégalais yu bari gis nañu sama xeex ak moom ci fi xeex yi gënee metti, xeex nañ ko, donte après am nañu ay réconciliation suñu diggante, ndax doomu aadama moom, wax dëgg Yàlla, nul n'est parfait, et je pense qu'à un moment donné ñun ñëpp war nañoo mën a ànd waxtaan. Léegi nag man Pastef laa bokk, te le président Ousmane Sonko dafa ne ñu yaatal, maanaam may ñëpp place. Am na loo xam ne nag dama koy contre, parce que damay ne patriotes yi, ils sont émotionnels. Ñoom dañuy jékki-jékki, parce que Ahmed Cissé ci boppam moo ñu koy wax, nee nañu mu ne patriotes yi boo leen soxlaa rek ñëwal nga ne Sonko, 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 après ñu tàccu la, partagé la, nga am ay abonné yu bari, bu la neexee nga xeex ak ñoom. Moom moo ñu ko wax, sama xarit ju baax jooju, n'est-ce pas? Xam nga moo ñu ko wax. Et je pense que le cas Adamo aussi, gis nañ fi ay situation yu doy waar. Mais quelles que soient nos différences, gëm naa ne à un moment donné nit moom su ñëwee adhéré waat ci li nga xam ne loolu nga gëm, mu jël la nga xam ne moom la gëmoon démb wala moom la jëloon démb, moom ci boppam mu reconnaître ne lii baaxul, dama war a ñëwaat ci lu baax li, nañ ko bàyyi mu ànd ak ñun. Mais nag patriotes yi, il faut au moins, au moins, au moins savoir que ñun patriotes yi, on a des voix autorisées. Wax nañ leen ko démb, dañ leen koy waxaat tey. Dañu am ay voix autorisées, lu tudd ay voix autorisées, loo xam ne ay doomu aadama yoo xam ne dañ leen identifier depuis 1901 ba léegi, ñu xam ne lépp lu ñu wax ci waxu Sénégal rek la ñuy wax ak intérêt réew mi. Du ma wax kenn koy partager ak koy àndal ak koy kontaanal ak koy ku lay make happy, ndax am na loo xam ne pour man sang bi entertainment la. Maanaam entertainment mooy lan? Mooy nga koy seetaan pour sa xol bég, ngay kontaan, parce que tey kuy xas Jomaay ngay tàccu, kuy wax Jomaay dara ngay xataraayu di tàccu di fecc. Pour man loolu entertainment la. Loolu bokkul ak ci li nga xam ne kaddu Pastef la ñu jël di ko demee, parce que kaddu Pastef, ñun ñii nga xam ne yor nañ ko, xam nañ ko, te ñooñu rek la ñu autorisé. Ñooñu ñooy voix autorisée yoo xam ne nangul nañ leen lépp loo xam ne wax nañ ko ci turu Pastef, dañ leen koy accordel. Mais comme le président Ousmane Sonko moo ñëw ne ubbi leen ngeen yaatal, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ñu ànd liggéey réew mi, je pense que kenn ku nekk bu génnee ci jikkoom yu bon yi, ànd nañ ci. Saagaloowuñu kenn. Ousmane Sonko yónniwul kenn ci kenn pour mu saagaal ko kenn, yónniwul kenn pour mu xasal ko kenn. Kenn ku nekk yow yaa xam nooy tojee sa bopp janax. Lii la. Voilà, ñun Pastef la ñu bokk, Pastef la ñu gëm, te Pastef la ñuy liggéeyal. Kenn ku nekk nag yow yaa xam. Bu fekkee ne yow Pastef nga gëm nga ñëw, wasalaam. Bu dee nag da nga ñëw pour utiliser Pastef pour visibilité wala pour ay tappale, wallahi yow yaa déggal, yaa waxal léegi sànq sa bopp nga ne Ndeye Khady Ndiaye dugg na ci ay béréb ne jubóole leen maag patriote yi. Gis nga, ñun patriote yi, képp ku yaakaar ne man nga ñoo manipuler, sa bopp rek ngay nax. Ku ñu gëm nag ànd na ñëw yow à 100%, mais képp ku yaakaar ne ñun ngay nax, wallahi sa bopp ngay nax, parce que bis boo wàccee tali bii nga yaakaar ne di nga ñëwaat pour manipuler ñu, ñun patriotes yi, tu nous trouveras sur ton chemin. Te loolu yow Mohamed mii Jàppee naa la ko seede, te bépp patriote bu ñuy seetaan tamit jàppee nañ ko seede. Gis nga, man lenn rek la ñu wuteeg ñëpp, mooy amuñu tiitukaay. Ñun amuñu ragalukaay. Ñun li ñu gëm moom la ñu gëm, mooy projet bi, et on va le protéger avec notre vie. Gis nga projet bi, suñu bakkan bii lañ ci teg. Ñun Ousmane Sonko dinañ ko protéger ci taw, dinañ ko protéger ci neige, dinañ ko protéger ci safara, dinañ ko protéger ci glace, dinañ ko protéger ci bànneex, dinañ ko protéger ci mettit. Laajuñu ci opinion wu kenn, muy sëriñ ak muy taalubeek, muy borom alal ak muy borom maqaamaak muy laajuñu ci. Ñun Ousmane Sonko doy nañu, laajuñu opinion kenn ci Ousmane Sonko. Ñu, nous, on va le protéger, te ni mu mel ni bëggee nañ ko noonu. Wasalaam.
Waaw, merci beaucoup. Kon donc ñi jàll ci leneen et beneen kii bi, thème bi mooy li ma bëggoon ñu waxtaan mooy ci kër diine yi. Kër diine yi nag, bu ma ci duggee, dama bëgg waxtaan par exemple tey ci Mimi Touré, waxtaan ci Abdourahmane Diouf, la nga xam ne nii waxoon nañ ko ci télé bi, bokk na ci mën nañ cee sax duggaale ci wàllu li nga xam ne nii moom mooy fonds politique yi. Ci fonds politique yi nga xam ne nii demoon nañ, wax nañ ne ah, li nga xam ne nii moom mooy lañ bëgg mooy xaalis ba nga xam ne nii, exemple buñ ko yóbbu, ñu joxe exemple comme loolu. Dem nañu sax ba Badara Gadiaga tamit jox ci benn exemple bu xaw a doy waar ci télé, et wax na ni tey xaalis boobu buñ ko yóbbee fa nga xam ne mën na, dañoo bëgg ne tey bu ñu yóbbee tey Ousmane Sonko par exemple ak ku mu mënti doon dem joxe xaalis fa nga xamee ne moom mooy ci kër diine yi, xalif bi général bi ne ko jox nañ la, mais bindal ma ko fii. C'est-à-dire muy benn diabolisation boo xam ne nii jàpp nañ ne nit ñi jàpp nañ ne diabolisation la. Wax ci lu bari, ñi gis na ni Ousmane Sonko après dafa dem ci kër diine yu baree baree bare. Ci loolu tamit mën nañoo dugg ne ni bi mu demee ci kër diine yëpp, gis nañ ne ñu bari dañ doon laaj lu tax demul ci ñaari kër diine yi. Benn bi mooy lu war a demul ci Habib Sy, wax na ko sax moom. Ñu bari mere, am na ñoo xam ne nii lu mel ni man sama xol bi dafa tàngoon bi nga xam ne nii gisuma ni ki nga xam ne ni moom laa gën a bëgg ci politique mooy Ousmane Sonko demul ci kër Habib Sy. Mu man dama doon ñaan Yàlla bu gàmmu gi du jeex te demu fa. Beneen bi mooy lu tax demul ci kër Serigne Moustapha Sy, mu doon lu ma métti man. Démb ñi am leneen luñ dégg, yaakaar naa dinaa ci ñëw, mooy ci comme ci kër diine la ñuy wax, naa ko teg ñu ñëpp dégg ko. Et ñi dégg tey sëñ Moustapha Sy mu am lu mu wax. Li mu wax nag, yaakaar naa ne bàyyil ma teg ko ñu ñëpp déggandoo ko, mooy lii.
Xawma nag xilaafa kër Maodo.
Non, du bi, maa ngi jéglu, salaamaaleykum, maa ngi jéglu bu baax a baax. Yaakaar naa ne.
Li ci des nag.
Non, maa ngi jéglu de. Donc jàpp naa ne mooy li ma bëgg a teg nii. Non, bon, nañ ci dem après, naa ko teg. Et damaa xamul fan laa ko tegee, mais bon, de toute manière wax na ni moom dem na ba wax na ni lu ci bari nekkul ne Ousmane Sonko moom moo bañ a ñëw, mais Ousmane Sonko wax na ko damay ñëw, mu ne ko déedéet, mu ne ko man maa bañ mu ñëw, te am na ci, jël na ci seede comme doomam. Wax na ni sama doom ji sax moom mooy sama seede. Boobu bi ma ko waxee, man wax dëgg Yàlla sama xol bi sedd na ci. Nee na alhamdulilahi rabbil alamin, ne Ousmane Sonko, comme Ousmane Sonko moo fa bëggoon a dem, mu ne ko bul ñëw. Donc loolu sama xol bi sedd na ci. Donc Ousmane Sonko def na waru garam ci loolu lépp. Yow lan nga xalaat ci diabolisation bi Ousmane Sonko ci kër diine yi mu dem, Abdourahmane Diouf ak lañ ca bëggoon def ak Mimi Touré ak la nga xam ne nii Serigne Moustapha Sy wax na ko, yow lan moo ci sab xalaat?
Voilà, je pense que lenn il faut sénégalais yi xam ko. Gis nga Mohamed, fonds secret yooyu ngay dégg ñu ciy tudd këru diine, c'est la plus grande des manipulations.
Lu tax?
Parce que këru diine yi, li ñuy am ci xaalis boobu matul 0,0,5%. Xam nga lan moo tax ñu jublu ci këru diine yi? Parce que boobu mooy communication bu gën a sensible, parce que xam nañu ne boo ci tuddee tëru gi te këru diine, mën ngaa yëkkati xolu taalube, mën ngaa yëkkati xolu sympathisant, mën ngaa yëkkati ay xol, yëkkati ay xol nit ñi naan ah, ñii diine ji la ñuy xeex ak leneen ak leneen. Gis nga diine ak li nga xam ne mooy xeet yooyu mooy communication yu gën a sensible ci àdduna bi yëpp. Àdduna bi yëpp, boo bëggee li yëngal àdduna bi yëpp, liy taal àdduna bi tey yëpp, ci ay xeet la ak ay këru diine.
Loolu rek la, diine bi la ak donc ñoom boo gisee ñu utiliser loolu, c'est parce que njombe yi nga xam ne moom la ñuy def, alal biñ leen di jiiñ. Dama la jox exemple, beneen exemple, alal biñ leen di jiiñ ci luubal. Par exemple, bu ñu jiiñee Mimi Touré, ñu ne, xam nga, dañu wax rek ne ah, IGE moo wax, man waxuma, ñu ne Mimi Touré jël na lii, Abdourahmane Diouf ñu ne luubal na lii. Ñaata ci alal boobu la ñu yóbbu ci kër diine yi?
Julli.
0,00000%. Loolu lekk nañ ko mu ne furaas, jënd ci seeni ay kër yu rafet biti réew, toppatoo ci seeni ay njaboot. Loolu lañ def. Mais pourquoi fonds ya nga xam ne moom président de la République ak le président Ousmane Sonko? Parce que Mohamed, jëlal exemple bi gën a yomb. Mohamed, président Amérique, déglul, président Amérique 500 000 dollars lay fayeeku. Loolu mooy salaire am total, maanaam li muy fayeeku yëpp total 500 000 dollars la. Xam nga loolu mooy ñaata? 300 millions de francs CFA ci at bi yëpp. Lii mooy salaire annuel.
Te tey la fenkat yi gën a bëri.
Est-ce que yaa ngi dégg? Voilà. Te amul 8 milliards bu ko nit di jox ne ko partagé ko, wala 5 milliards wala 2 milliards, amul. Loolu amul Amérique. Dégg nga de? Léegi lan moo war a tax ci dëkk bu pauvre bu mel ni Sénégal, Mohamed? Te lii ñun dañ ko xeex de, lii dafa bokkoon ci suñu combat ñun. Foo ñu fekkaat ñu ngi ne caisse noire, caisse noire, parce que on ne trouvait pas dans un pays pauvre comme le Sénégal nga fal ab doomu aadama, nga jël lu tolloog 8 milliards ginnaaw salaire am. Salaire am, président am na salaire boo xam ne day lem dugal ci poosam, du ci frais dërëma, parce que bul fàtte ne président, maanaam frais palais dafa am budget. Xam nga palais présidentiel, palais dafa am budget, budget boo xam ne moom la ñuy fayee salaire yi, moom la président bi di voyager, moom la ñuy defee lépp. Lii du caisse noire, lii beneen budget ci boppam palais daf ko am. Mohamed, palais am budget ba pare, ñu yëkkati lu tolloog 8 milliards presque teg ko ci loxo benn doomu aadama, ñu ne fond la boo xam ne lii de mën nga cee dimbale ay nit. Donte man d'accord naa ci, parce que Sénégal réew mu pauvre la, mais nag dañu ne dañ ko war a encadrer, maanaam am lu tolloog ñeenti député wala amaana ñaari député yoo xam ne saa bu président di coppati ci xaalis boobu di jox ay nit, ah, mu ne par exemple Ismaïla Diallo, damay jël exemple rek comme ñaari député, mu ne Ismaïla Diallo ak Cheikh Bara Ndiaye par exemple ñoo koy kii, mu ne ah, bëgg nañu jël de ci fonds yi lu tolloog 200 millions dimbale ko Mali, parce que ñu ngi ci ay jafe-jafe yu metti te bëgguñu koo wax àdduna yëpp dégguñu ko. Léegi ñu bind ko fenn nag, ñu am ko quoi, jarul Sénégal yëpp di ko xam.
Nga baal ma, mais yéen loolu ngeen waxoon, parce que boo leen seetee seen président de la République moom tamit wax na li nga xam ne ni moom nga waxoon léegi, ne nañ ko teg, nañ ko déglu ba pare ma ñëw ci question bi.
Léegi day continuer, kenn du ko supprimer.
Non, li dañu waxoon ne dañuy dindi fonds politique.
Fonds politique yi day continuer, kenn du ko supprimer.
Non, li dañu waxoon ne dañuy dindi fonds politique yi, remplacer ko par des fonds secrets yoo xam ne dañ ciy waxtaan, mu am au moins deux, trois, quatre personnes yoo xamante ne nañ xam de quoi il s'agit ak fan la dem. Mais ci liñ ciy def généralement, ci ay actions yu ñu koy destiné, dëkk bu ne am ko, du loo xamante ne mën na nekk dans la place publique, malheureusement.
Waaw, yéen lii ngeen waxoon te lii jàpp naa ne ni bokk na ci li nga xam ne nii nekk na ci seen programme, mooy programme bi nga xam ne nii tamit Diomaye président ci la nekkoon. Lu waral ñu bari ne yéen li ngeen waxoon ak Sénégalais yi defu leen ko, mooy ci wàllu fonds yi. Tey instant yi Diomaye tamit lii la waxoon. Lan moo waral tamit defu leen ko tey? La ngeen waxoon defu leen ko.
Lii mooy promesse politique. Xam nga promesse politique mooy boo nekkee ci campagne, nga am sa projet, mais ci projet bi nga tànn ci ay key point, maanaam ay point vocal yoo xam ne ñoom ñooy doon sa campagne kaay. Nga ne man de soo leen ma falee dinaa fi dindi fonds politique yii, ma remplacer ko par ay fonds secret te ay nit dinañ ko saytu. Man de soo leen ma falee dinaa fi indi ay pajukaay, doomu aadama yi di faju. Lii mooy promesse politique.
Ah, mais lii baal ma, lii Ousmane Sonko waxoon na ko moom, la même chose que Diomaye.
Effectivement.
Waaw, lu tax def leen ko?
Voilà, loolu la Ousmane Sonko nekk di implémenter fi mu toll nii. Dafa ne gis nga par exemple boo defee nit ay promesse, Comme tey boo diglee nit, boo diggee nit nga ne man de boo leen ma falee, bu ma faloo lii laay doxal. Mooy tey ay déclaration de patrimoine, Diomaye def na ko. Mooy bi muy dugg si nee na moom am na ab kër, leb na banque bi nangam, am na ab oto, leb na fii nangam, am na boru 40 millions. Diomaye wax na loolu. Te ci loolu aussi dafa ne woon bu paree buy dem dina ne ah, bi may ñëw lii laa amoon, waaye bi may dem tamit lii laa am. Loolu tamit mu teg ko ci kaw table, parce que loolu lan lay def, Mohamed? Day wan Sénégalais yi nekk kii ñëwul enrichir sur notre dos, mais dafa ñëw pour servir ñu. Parce que ku mel ni man tey, Mohamed, wala yow, mais nous xanaa ñun Diomaye moo ñu ëpp barke la. Man li ma def ci campagne, man li ma def ci Sénégal, Diomaye defu ko. Man li ma investir ci combat bi, Diomaye defu ko. Mais Diomaye am na 8 milliards. Pourquoi 8 milliards yooyu man awma ko? C'est parce que je ne suis pas élu président. Léegi bu ñu élire Diomaye président, lan la ñu wax? Ñu ne 8 milliards yooyu buñ ko koy jox, Tunkara du ci du neex ci xolam, Mohamed du neex ci xolam, keneen ak keneen du neex. Waaye am na lu ñu leen mën a wax, mooy lii joxuñu ko ko pour mu ci yaataa yombe, dañ ko jox pour mu dimbali ci ay doomu aadama wala mu def ci ay mbir yoo xam ne kenn mënu koo wax ci kaw penc mi, waaye dañ koy teg ci yoon, du alal buy dem ci poosam. Mais lan mooy, bëgguma wax turu yenn garaaw yi, mais lan mooy, Mohamed, ndeyu Diomaye war a am 8 milliards ci alalu Sénégal di ko dépenser nu mu ko neexee, te yow amoo ko, man aw ma ko, keneen amu ko? Mais loolu warul. Léegi nag ñu ne ko mën nañ jël xaalis bi jox la ko nga koy def li mu waree, mais dañ koy saytu. Dañuy jël ay doomu aadama yoo xam ne dañ koy saytu. Loolu dina tax ba xol yi du jóg. Yow sa xol du jóg, man sama xol du jóg. Mais man bu ma tëddee guddi, Mohamed, du ma nelaw. Je me dis que kon ñun benn groupe ba lekkkatu banaana lañu rek boo xam ne dañuy jóg xeex pour jël ay doomu aadama teg leen ci ay place pour ñoom ak seen famille ñu serviru, ñun ñu continuer di leen servir. Loolu pourquoi? Man dégg naa ay turu rakku Diomaye yoo xam ne musuma koo dégg, Mohamed. On a combattu, ñun xeex nañu pour Diomaye génn fa mu ne, ñun reyante nañu pour ñu bàyyi Diomaye, ñun reyante nañu pour Diomaye falu. Man musuma xam ne Diomaye am nañu mu bokkal ndey ak baay, musuma ko xam. Tey par exemple nga jël ku mel ni soxnaam su rafet si ab sa fay, ñun bi ñuy guerre, Mohamed, ba duñu nelaw guddi, ba duñu mën a, nga jéggal ma kàddu, est-ce que xam nga ne ñun tollu woon nañu ci ay moment yoo xam ne, Mohamed, sëy, déglul de, sëy ak jigéen, c'était la plus moins de tes problèmes. Loolu doo ko xalaat sax. Ñun demoon nañu moment boo xam ne suñu ngóor a ba ñun combattant yi benn ngóor a fonctionné tul. Booba kenn xalaatul affaire de jëflante ak jigéen. Booba ñoom ñu ngi defar ab mariage, ñu ngi ngorowoo, ñu ngi préparé am soxna. Buñ ko amee, ndeysaan, bu ñu faloo nii am ci ab caisse noire di ko jox muy wër ci àdduna bi, defal ko ci ab fondation muy wër fépp ci àdduna bi. Voilà, bu wàccee New York tey, bu subaa mu wàcc Paris, bu ginnaaw subaa mu wàcc Dubaï. Mohamed, ñun lii la ñu xeex, ñun lii la ñu xeex. Ñun xam nga lan moo tax ñu xeex? Dañu ne puukare présidentiel boobu bëggatuñ ko ci Sénégal. Dañu bëgg a président mel ni citoyen ordinaire, mu mel ni Mohamed. Mën naa dawal vélo, mën naa dawal auto normal, mën naa dem liggéey di xëy di wàcc, mën naa dem fii, mën naa dem fee, mën na sax dem supermarché moom ci boppam yor mbuus. Mais ñun on ne voulait plus de roi. Est-ce que yaa ngi dégg li may wax? Ndax projet bi biñ koy teg dañu ne Mohamed mën na koo jiite, Ousmane mën na koo jiite, Ablaye mën na koo jiite, Samba mën na koo jiite, Demba mën na koo jiite. Yow Mohamed mii tey mënoon nañ la def président, mais buñ la defee président dañu bëggoon nga continuer sol sa yëre yu normal yi, nga continuer def dund bu normal. Man d'accorduma même Ousmane Sonko mii nga xam ne mooy suñu kilifa, moom la ñu bëgg fal. Man d'accorduma mu ñëw fii suba di dund yeneen dund de. Dama bëgg mu ñëw fii nekk le Sénégalais lambda. Sécurité bi nag ñun ñoo ko bëgg nii, parce que comme adduna bi yëpp dañ ko bëgg a lekk, moo tax ñu sécuriser ko. Xam nga lu ma la moo tax sécuriser gàngooru sécurité, mais dañu bëgg muy lekk ak ñun ci même bool yi, di nuyu Sénégalais lambda bi, Di comporter wu comme Sénégalais lambda bi. Loolu lañ bëgg. On ne veut pas un roi du ciel et de la terre comme ñoom ñu bari ñi ko wër niñ koy defee. Bëgguñu loolu de. Moo tax Diomaye, lii nga xam ne moom la ñu wax ci kees bii, Mohamed, dañu bëgg mu teg ko ci kaw table bi, ay doomu aadama di ko saytu. Man Ousmane Tounkara, d'accorduma mu yor suñu 8 milliards di ko dépenser nu mu ko neexee te amu ci benn saytu. Gis nga Mohamed, Diomaye bu defee loolu, je serai son pire ennemi. Jàppal ne bu ñëwaatee New York fii, fii moom du fi nelaw. Xam nga Sénégal mënuma ci dara, mais fii bu fi ñëwee dinaa xeex ak moom, dinaa dem fekki ko ci hôtelam bi, di ko tànqal, di ko emmerder, di ko mettil boppam. Du nelaw, njabootam du nelaw, kenn du nelaw. Te su ma la ko waxee, Mohamed, yow gëm nga ko, ndax defoon nañ ko fi Macky Sall.
Muy dëgg. Et foofu dama lay dog rek, mais léegi lan moo waral defu leen ko? C'est-à-dire yow li nga wax loolu lépp lu neex a dégg la, mais lu waral tey yéen waa Pastef, tey jàpp naa ne tey kay kiraay la bokk, waa lu waral tey yéen Pastef te yéen la nit ñi fal, lu waral jamono ji Ousmane Sonko waxoon la même chose ci wàllu fonds politique yi ak fonds spéciaux yi, et Diomaye tamit waxoon la même chose, lu tax ngeen ñëw ba ci nguur gi jamono ji defu leen ci dara?
Mohamed, def nañ ci dara. Xam nga Mohamed, il faut nga comprendre ne gis nga nguur Non, gis nga nguur étape la.
Lan ngeen ci def?
Xam nga kaay léegi ñu indi benn leeral foofu. Très bien, très très question très pertinente. Xam nga Sénégalais yu bari lan la ñuy wax? Dañuy ne Diomaye moo nekk président, Ousmane Sonko nekk premier ministre am, lu tax Ousmane Sonko deful loolu? Mohamed, gis nga Guy Marius Sagna par exemple, déposé na projet de loi Assemblée nationale bu yàgg pour mbirum fonds politique yi ak fonds spéciaux yi. Xam nga lan la Ousmane Sonko def? Dafa dem ci Diomaye, mu ne ko: "Président," mu ne ko: "Waaw, député Assemblée nationale yi déposé nañu projet de loi bi ginnaaw bi ñu jëlee nguur gi rek. Gàcce bi gën a mag ci àdduna bi mooy ñun ñu toog ne pat di seetaan ba ñuy passé loi bi, te fekk ñun ñi nga xam ne ñoo ko digle woon ak Sénégalais yi ñu bañ ko. Léegi nag nañu jël suñu responsabilité ñu def ko." Président ne ko: "D'accord, xaaral, parce que dafa am ay mbir yoo xam ne ñoom ñoo jiitu. Bu ñu tegee lépp loo xam ne ñu ngi ko war a teg sur place ba pare, ñu soog a jàllale lool." Gis nga le président Ousmane Sonko di ko ko fàttali, di ko ko fàttali, ba jour bi nga xamee ne Ousmane Sonko dem na Assemblée nationale ne: "Léegi nag damay jël sama responsabilité, bu ko président deful dinaa bàyyi député yi jàllale ko." Mais ci la ko dàq. Adduna bi yëpp gis nañ ko. Ousmane Sonko keroog bi mu génnee mu ne nag: "Président, maslaa nañu, waxante nañu, xaar nañ ko, lim ñu laaj yëpp may nañ ko ko, mais léegi nag du ñu passé mois bii, bu fekkee ne moom deful li ko war, nous on va prendre nos responsabilités, on va faire passer cette loi." Mais si la ko président dàq, adduna bi yëpp di ko gis. Parce que président bugul ku laal caisse noire.
Waaw, kon
Bugul ku laal waxu caisse noire, bugul ku laal waxu fonds spéciaux.
Waaw, léegi kon man li ñu mënul comprendre mooy lii: président de la République teg naa fi li mu waxoon, Ousmane Sonko tamit waxoon na ko la même chose, mu nekk ci gouvernement bi, nga tontu lii tamit ne léegi moom mu dàq ko. Kon bu ko dàqee mooy ne léegi, te bu ko dàqee mooy dañoo bëgg wax ne moom Jomaay bëggul ku wax ci loolu. Kon dañoo kon mën ngaa da ngaa bëgg wax ne kon Jomaay génn na ca la nga xam ne ni moom la waxoon.
Lépp lu Jomaay waxoon génn na ci. Mohamed, gis nga boo xoolee, nga baal ma, xaw ma ndax d'accord nga ma boole ko ci.
Vas-y, vas-y, vas-y.
Mohamed, boo xoolee doxalinu Jomaay, dama ne yow Mohamed laa bëgg de à distance, waxuma la nga ñëw nga taxaw ci kanamam sax, mais toogal à distance nga jël say sa big ak sa feuille. Xam nga Jomaay lan la nekk di def? Mooy les mêmes exercices que Macky Sall faisait. Day xool ay nit yu am dossier, mu ne leen: "Kaay leen ngeen ànd ak man ñu liggéey, duma laal seen dossier fenn, wala illa ngeen toog fi ngeen toog, ay poursuite topp leen." Wala sax Jomaay, justice bii nga xam ne mooy suñu justice bi, ñu jàpp ab doomu aadama, créel ko ab dossier comme Moustapha Diop. Moustapha Diop, exemple bi may joxe foofu, créel ko ak ab dossier comme ki nga xam ne moom mooy waa ji nekkoon impôt et domaine, Mamadou xawma lan, le maire de quelque part.
Léegi bu ñu leen créer les dossiers, lan la Diomaye di def? Diomaye day négocier ak ñoom, yëkkati loxoom seen kaw, ñu jég, ñu bàyyi leen ñu génn, poursuite bi du am. Loolu mooy danger bi nga xam ne moom la Diomaye commencé defal. Les mêmes pratiques que Macky Sall faisait, les mêmes pratiques qu'à un moment donné Ablaye Wade tamit defoon na lu mel noonu, maanaam jàpp ay ministre, defal leen ay poursuite, ministre yi bi ñu ñëwee rallier ci moom, mu teg poursuite yi ci suuf. Lii la Diomaye def. Donc lii méngoowul ñun ak li nga xam ne moom la ñu digleeg Sénégalais yi, parce que ñun suñu programme amul benn doomu aadama boo xam ne dañ ko war a protéger, amul benn doomu aadama boo xam ne dañoo war a jël maanaam lii nga xam ne moom mooy suñu conc teg ko ci ab dossier. Dañu ne bépp Sénégalais bu justice topp, jël leen kayit yi ngeen jébbal ko justice te ngeen maandu ci. Ñun loolu la ñu wax, mais Diomaye génn na ci loolu. Boo xoolee maire yi ñëw di rallier ci Diomaye, mooy maire yi sàcc suufu Sénégal bi, les anciens maires là, mooy ñoom ñëpp dañoo am ay dossier suuf. Boo xoolee ministre yi nga xam ne ñoom ñoo ñëw rallier ci Diomaye tey, ñoom ñëpp dañoo am ay dossier soit IGE wala OFNAC. Boo xoolee ñëpp ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci wetu Diomaye, kenn koo ci lim rek ma tuddal la dossier.
Mais nag da ngaa tudd maire yow yaa ko fi tudd, mais ñoom wax nañ ko 350 maires lañu am de, loolu na nga ko xam de.
Waa léegi bu dee ñoom am nañu 350 maires, jàppal ne 350 maires yoo xam ne dañuy am problème suuf la. Xam nga man dama lay jox
Man su may wax sax, waxuma ci suuf si, mais man ci élection yi laay wax.
Ah non, élection loolu moom am na loo ci xam. Xam nga lu tax ma ne la am na loo ci xam? Bu dee Mohamed Diomaye moom mooy majoritaire, am na 350 maires, te moom majoritaire bi ñemewul tëgg ay élection, loolu lum la wax? Diomaye dafa war a joxe datu élection fi ñu toll nii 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 nii. Diomaye dafa war a joxe ay datu élection Sénégal, wareef la, constitution bi moo ko wax. Diomaye tey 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 bu tëggoon ay élection Sénégal, sang bi du ma wax dara, parce que su ma ko waxee day gën a ragal, ndax mi ngi lay seetaan. Su ma nee Diomaye tey boo tëggee ay élection, masiba fekk la ci. Donc suñuy problème ay yokku rek. Diomaye daal en tout cas lenn am na, mooy dafa war a tëgg ay élection ci Sénégal.
Boobu di foofu te dinaa fa ñëw, mais li mu bëgg wax mooy wax nga ne léegi Diomaye nangu to def loolu, ñu nangul la ko. Dàq na Ousmane Sonko, ñu nangul la ko. Léegi Diomaye moom wane na boppam ne moom fonds spéciaux yi bëggul kenn ku ko déglu. Merci beaucoup Trésor. Léegi ma laaj benn mbir bu tuuti. Léegi Ousmane Sonko ba nga ko dàqee moom, léegi lan la def moom? Moom mënut a def dara léegi ci la mu
Dafa dem ci Assemblée nationale, ci pencum ndaw ña fa nga xam ne élu la fa, kenn mënu ko faa dàq. Mu ne comme waa ji nanguwul ma nekk ci gouvernement bi ñu implémenter loi yii, nañu ñëw fii ci pencum ndaw mi ñu defee ko fii. Bu fekkee nag indi na ci benn njublang, moi je vais prendre les Sénégalais témoins. Li ñu war ñun def nañ ko, moom moo nekk ci ay manœuvre am, te am na ci droit ndax ci politique la nekk. Bu defee ay manœuvre am, Sénégalais yi ñu ngi gisal seen bopp. Sénégalais yi mënatuñu ne Ousmane Sonko mii de bëggul fonds politique yi jóge fi.
Lu tax?
Ah, parce que déposé na projet de loi. Diomaye attaqué ko conseil con lépp lu mu déposé rek, Diomaye da koy attaqué conseil constitutionnel. Donte Diomaye ci boppam, waxuma la attaqué, Diomaye ci boppam déjà moom moo war a nangu. Xam nga man suis pas, man duma constitutionnaliste, ah, te defuma droit, mais je pense que ñi nga xam ne déglu nañ leen diggante démb ak tey ñëpp te ñu ànd ak seen sago, waxuma politique politicien, nee nañu vraiment victoire yi yëpp victoire la ci Ousmane Sonko ci benn côté.
Ci fan? Politiquement ou bien
Voilà. Non, li tax may wax lii, xam nga juridiquement conseiller constitutionnel newul Ousmane Sonko mënul indi yenn projet de loi yi, mais dafa am foo xam ne daf ko ne am na loo xam ne du yoon bii nga ko jaarale nga ko war a jaarale. Amaana par exemple bu mu jël yoon bu gàtt bi. Xam nga lu tax Ousmane Sonko di def yii muy def nii yëpp? Dafa bëgg a woon Sénégalais yi les vrais visages de Diomaye Faye, parce que ñu bari ba léegi ñu ngi dute, ñu ne Ousmane Sonko li muy wax gëmu ko. Ousmane Sonko moom ci boppam moom dafa nekk ci ay caisse noire, moom dafa nekk ci ay fonds secrets, dafa nekk ci ay fonds publics.
Maanaam lu ne ñu ngi ko koy bëgg a jiiñ. Dafa bëgg a jël Sénégalais yi témoin. Il faut Sénégalais yi xam kii ñu ngi ko seqal. Ousmane Sonko est un génie politique. Du lépp nag la ñu mën a wax ci kaw penc bi. Am na loo xam ne moom xam na réponse bi balaa sax muy laaj question bi. Mi ngi mel ni ma ne la sang bi, café bu tàng jër à 100 degré, boo ko naanee lan lay def sa làmmiñ? Xam nga loolu ban xam naa tontu mooy daf lay lakk. Xam nga loolu daf lay lakk. Donc Ousmane Sonko xam na loolu. Projet yu de loi yu bari yi muy dugal nii, moom xam na ne bu ko dugalee Jomaay dina ko attaquer, parce que Jomaay bëggul ku ko laal.
Kon ma laaj la yow, kon da nga bëgg wax ne ni ñoom ñaar lañ waxoon au début ci fonds politique yi ak ci lu mënti doon, dem na ba xam ne nii Jomaay moom bëggutul wax ci wax ñooñ, moo tax mu dàq ko. Ousmane Sonko féetee fee, moom bëgg respecter la nga xam ne nii nekkoon na ca la nga xam ne nii moom mooy loolu lañ digle woon ak Sénégalais. Léegi moom mi ngi koy def, waaye dafa bëgg wane ne man maa ngi def la nga xam ne nii moom lañ digle woon ak yéen, waaye ka bañ a def laa bëgg ngeen wan ne ngeen xam kan la. Loolu nga bëgg wax wala déet?
Mais exactement. Xam nga, politique art la pour gérer société bi. Xam nga, il faut nit ñi xam luy politique. Gis nga politique, Mohamed, politique jumtuwaay la boo xam ne Yàlla daf ko jox doomu aadama yi pour ñu doxal seen société. Voilà. Donc moo tax tey boo ñëwee ci république yu mel ni Sénégal ak yeneen ak yu bari, dañu am lu tudd séparation des pouvoirs. Dañu jox ñetti pouvoir. Dañu ne pouvoir exécutif mooy président ak gouvernement am. Pouvoir législatif mooy beneen pouvoir boo xam ne Assemblée nationale la, maanaam député yi ak président Assemblée nationale, ak pouvoir judiciaire muy juge yi, justice bi. Léegi ñun Sénégal, benn pouvoir bi xam nañu ne mooy exécutif, dafa jubadi. Beneen pouvoir bi mooy judiciaire, xam nañu ne exécutif bi mooy jël lu bari ci loolu di ko manipuler. Léegi benn pouvoir moo fi nekkal askan bi, mooy pouvoir législatif, mooy ki nga xam ne askan bi wóolu nañ ko ba fal ko, ba dénk ko, ba jox ko député yim ñu laaj, mooy le président Ousmane Sonko. Et moom ci lan la nekk? Mooy exactement ci li nga xam ne moom la digle woon ak population bi, mooy jox leen ma Assemblée nationale. Bu fekkee ne gars yi dem nañoo bëgg a jàpp suñu dëkk bi otage, man à partir de l'Assemblée nationale dinaa def sama wareef.
Ok, léegi ñi jàll ci wax nga ci fonds politique, ci loolu nag dañ ciy boole ci wàllu sëriñ si. Donc gis nañu Mimi Touré, comme wax nga ko, expliqué nga loolu, mais ñi gis ay kàddu yii, kàddu yoo xam ne nii man nag dama ciy wax sama xalaat, mooy sëñ Moustapha Sy, yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Man ku ko sopp laa, ku ko bëgg laa, wax dëgg Yàlla. Waaye parfois li may d'accord rek mooy moom day waxtaan si yonent bi 30 minutes bu ñuy def gàmmu, et bon, ci sama xalaat mu xas famille am 45 minutes ba pare classe une heure de temps ci fii ki nga xam ne nii moo ëpp doole ci politique. Loolu maa ko publier sama Facebook. Gis naa ñu bëri wax nañ ci, mais sama xalaat la parce que loolu laa gis. Waaye la ca am solo mooy nañ déglu kàddu yi nga xam ne nii wax na ko.
Dem na seeti ñi yenn plateau yi naan waa lu tax Sonko dem na seeti ñi, lu tax seetiwul Moustapha. Ce n'est pas parce que Sonko moo ko décidé, moo bëgg a ñëw, ma lànk ni du ñëw, et puis c'est tout. Waaw. Et puis c'est tout. Parce que may itam nag dafa am lu nga xam ni bu ma ko defee ba àdduna yëpp xam ko ba noppi, nga xëy xëy mel ni ku ko ignoré di dof doflu, may ma toog di la xool rek. Waaw, et puis c'est tout. Ba tax na kon nag jógewul ci moom, ci man lay jóge.
Waaw, loolu laa bëggoon dégg, c'est-à-dire dafa ne et puis c'est tout, jógewul ci moom et ci Ousmane Sonko, ci moom la jóge. Ma lay laaj Tunkara, man ak Sénégalais yu bari dañoo bokkoon di wax ci ñaar yi, Mooy ñu bari ci ñun dañ doon meroon nañ sax lu tax Ousmane Sonko demul seeti ka nga xam ne mooy Serigne Habib Sy. Ñu bari mere lu tax ñëpp di ñaan doon wax lu tax du dem ci Serigne Moustapha Sy. Tey ñu dégg Serigne Moustapha Sy yëkkati kàddu yi wax ko. Lan moo ci sab jàngat ak lan moo ci sab xalaat balaa ñoo ñëw ci kàddu yi nga xam ne nii doomam wax na ko muy capitaine ñi jëm ci Moustapha Sy? Lan nga xalaat ci ay kàddoom ak lan moo ci sab xalaat?
Voilà, d'abord dañuy, comme niñ koy defee toujours, ndeysaan, comme ni nga ko waxee, dañuy ñaanal sëñ bi Yàlla bàyyi ko fi mu yàgg lool te wér, ba fekkee bu ñuy fal Ousmane Sonko 2029, incha Allahu rabbi. Après mu comprendre ne force Yàllaa ko yor. Te gis nga ñoom Yàlla li seen maam yi am sax, ndeysaan, Yàllaa leen ko jox. Te même Yàlla bi leen jox cër bu mag bii, moom moo jox Ousmane Sonko aussi honneur bii mu am ci Sénégal. Donc sëñ bi tey buñ ko doon peser ak Ousmane Sonko, dañ leen di jàppee rek ñaari nit yoo xam ne Yàlla moo leen yëkkatil boppam. Mais sëñ bi, il faut nit ñi xool ñaari aspect. Sëñ bi sëriñ la, mais sëriñ la aussi buy politique. Dafa yor parti politique bu tudd PUR. Demoon na fi ci ay jongante, te jongante yooyu Ousmane Sonko moo ko xañ moom mu am député Assemblée nationale. Donc c'est très normal pour sëñ bi am yenn réaction yi ci côté politique.
Mais sëñ bi àndoon na ak yéen.
Waaw, àndoon na ak ñun à un moment donné, parce que Yewwi Askan bi te falaloon nañ ko fi aussi ay député, ndax kenn ki sax mi ngi fii, suñu benn frère bu baax Masata. Masata ngi fi ak ñeneen député yi PUR yi, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo xeexoon ak Amy Ndiaye ñibbi. Voilà, donc sëñ bi àndoon nañu ak moom à un moment donné, wax dëgg Yàlla.
Ngeen am mu am ci 11 députés.
Voilà, mu am ci ay député, exactement.
Après defe naa 11 la woon su ma juumul. Léegi bi nga xam ne ni moom départ demoon ngeen, après moom ngeen moom ngeen dem, moom mu demal boppam, et dafa mujjee yaakaar naa ne am benn député.
Voilà.
Et tey politiquement, tey bu ñu wax ci wàllu sëriñ, mais ci politiquement tey moom pesé na dara. Beneen bi wax na tamit ci Jomaay. Nee na moom Jomaay vraiment ku baax la, wax na li nga xam ne moom la xalaat. Et jàpp nga ne dafa bëgg dem ci Jomaay moo waral taxawaay bi wala dégg politiquement rek la?
Waaw, ci bopp sëñ bi ci boppam lay dox ci politique. Sëñ bi fi mu toll nii moom politiquement xam na ne waajee yor caisse noire, xam na ne waa ji fonds yi ci moom la gën a yombee. Donc sëñ bi ci, mais dinaa la wax dara, Mohamed, tu sais que diggante démb ak tey li ma ci jot ci waa PUR, dama lay wax de, man maa lay wax ni man li ma jot ci ay membre de PUR, maanaam ay nit yoo xam ne ci parti PUR la ñu bokk, Mohamed, kenn xamul nu mu toll. Ñoom ñëpp ñuy réitéré waat seen support ci Sonko. Nee nañu sëñ bi nag suñu sëriñ la, mënuñ ci dara, waaye ci politique ñun Sonko la ñu gëm te Sonko la ñuy àndal. Sëñ bi tey bu ñu ne woon yéen ñëpp buub leen seeni bagage ànd ak Jomaay, duñ ko def, parce que ñun duñu ay workat, judduwuñu ci ay këru workat, te du bugguñu ku ñu identifier ak ay workat. Ñu bari laa lay wax de. Ci suñu ay groupe, ci suñu ay
Mais Tunkara, attends, sëriñ bi ku ko xam xam nga ne am na alal, donc du xaalis moo koy yóbbu ci Jomaay. Ja yaakaaroo ne du xaalis moo koy yóbbu ci Jomaay? Benn bi mooy loolu. Deuxièmement, jàppoo ne yow sëriñ bi sëriñ la, wax nga ko, donc amul benn sëriñ bu bëgg a warkat. Jàpp nga ne dina dem ci Jomaay?
En tout cas lenn laa ci wax, comme ni ma la ko waxee, sëñ bi, moi j'ai un immense respect envers lui, parce que nag nit Yàllaa def ñun Sénégal la ñu dëkk, te ay kilifa diine ak ay kilifa aada la ñu am, te ñoom ñëpp kenn ku nekk ci ñoom dañ lay jox cër bi nga xam ne moom la ñu séq ak yow ak worma ci li nga xam ne moom mooy xilaafa yi ñu nekk wala këru diine yi ñu bokk. Mais bu ñëwee ci politique, sëñ bi, wax dëgg Yàlla, ànduñoo ak moom, bokkuñoo ak moom gis-gis. Li nga xam ne wax na ko, wallahi ci moom rek, moom rek la intéressé, ñun dara intéressé wuñu ci. Te bu demoon ci Jomaay it, du yóbbaaleel Jomaay dara.
Sac vide la koy yóbbul, parce que il faut Sénégalais yi xam ne les Sénégalais sont éveillés. Xam nga, Sénégalais yi ñun ñëpp, am na lu ma dégg sànq yow nga koy wax. Ñun ñëpp, gis nga, man ci sama famille côté yaay, ñu bari ci tarixa Tiijaan la ñu bokk, mais ñooñu yëpp ay nitu Sonko lañu. Ñooñu amul benn sëriñ bu mën a joxe ndigal ba ñu wàcc li nga xam ne loolu la ñu gëm ci Sonko ci côté politique. Donte nag xaaruñu aussi ñun Sonko pour mu nañu nekk leen ibaadu wala nekk leen murit wala nekk leen tijaan. Mi ngi mel ni tey Sonko doon ñu jox ndogal, ndigal ci diine, duñ ko ci topp, parce que ñun ak Sonko politique bi la ñu seq, te politique boobu ñu seq moom la ñu gëm. Donc ñun sëñ bi, bépp conseiller bu ñu jox ci Sonko bu jëm ci politique, duñ ko déglu. Liñ koy déglu mooy conseiller bi ñuy jox bu jëm ci diine l'islam. Beneen cas mi ngi foofu, Mohamed.
Mooy ban?
Te vraiment j'ai eu beaucoup de déception bi ma ko dégloo, mooy doomu sëñ bi, jeune homme, doomam boobu ñu tuddee capitaine.
Waaw, capitaine. Balaa ñoo ñëw ci capitaine, nga baal ma, loolu moom sama responsabilité bopp la, man maa koy wax. Man wax naa ko sànq, ka nga xam ne mooy Sëriñ Moustapha Sy, yàlla na fi yàgg te wér. Sama sëriñ la. Man nag sama sëriñ mooy Sëriñ Mbay Sy Abdou bu njool Fuuta. Man mooy sama sëriñ, moo ma jàngal alxuraan ci daara ja. Waaye sëñ Moustapha Sy, man dama jàpp ne bokk naa ci ñi meroon wax ne lu waral Ousmane Sonko demul seeti ko. Ci Habib Sy, sëriñ Habib Sy, bokk naa ci ñi meroon lu tax Ousmane Sonko du ko seeti. Ba mu ko seetee, sama xol dafa sedd. Ba nga xamee ni nag seetiwul ka nga xam ne mooy sëriñ Moustapha Sy, sama xol métti na ma. Mais bi ma toogee di seetaan gàmmu gi, ba ma déggee mu wax ne wax ji, kàddu yi ne moom de moom moo Ousmane Sonko woo na ko, ne ko nee nañ Ousmane Sonko da ko bëgg seet si, moom moo ko gàntal. Bu waa sama lu ma métti woon wàcc na ma, lu ma métti woon wàcc na ma, ndax xam naa ne du sama leader moo bañ a seet si ko, moom moo am. Te loolu nag ma wax leen ci, am na ci droit, am na ci droit. Tey Tunkara di ma bëgg seet si, ma ne ko Tunkara bu ñëw, loolu am na ci droit, nañ ko nangul. Loolu nañ ko nangul. Kon ñu xam ne ni suñu leader moom def na la ko war. Moom nag jàpp naa ne ni Serigne Moustapha ci wàllu politique la xool, te jàpp naa ne loolu comme am na ci droit am, nañ ko nangul, te kenn bu mu wax lu ñaaw jëmale ko ci moom.
Vraiment, vraiment.
Man sama xalaat la. Parce que lu tax? Parce que bu dee damaa bëgg Ousmane Sonko, sama xalaat, Ousmane Sonko mu am kàddu yoo xam ne da ko yëkkati woon, ñu déglu ko. May leen ma tuuti, parce que kàddu yi Ousmane Sonko moo ko yëkkati, wax ñu ko, ñu déglu ko.
Aux patriotes, wax naa leen ni Pastef moo tax càpp bi. Dama bëgg ngeen ànd ak tey ak dal, parce que léeg-léeg patriotes yi li ñuy yàq, yenn patriotes yi li ñuy yàq moo ëpp li ñuy defar. Chaque jour ku xëy di jaay ni maa gën a mer, maa gën a gëm affaire bi, dem bind loo xam ne bind loowuñu la ko, dem wax loo xam ne wax loowuñu la ko. Loolu avancé woo parti bi, da nga koy delloo gannaaw. Pastef parti xam-xam la, parti programme la, parti projet la. Loolu moo ñu andi fi ñu ne. Chaque jour ñu wax ko, depuis des années ñu ngi koy wax. Sant ñu loolu waa Pastef, parce que ñi ñu seqal dañu xam Pastef, dañ naan ay xale fa ne bari xadar. Chaque jour ñu def benn provocation pour xale yi am nu ñu réagir. Ils vont continuer la provocation.
Donc nag foofu laa leen di waxee, lii la Ousmane Sonko yëkkati kàddoom wax ko, kàddu yooyu nga xam ne yëkkati na wax ko, ñu dégg ko. Tey jàpp naa ne ni sëñ Moustapha am na droit wax li mu wax, ñu nangul ko ko. Ndiw bëggoon na maa seet si, man maa bañ mu seet si ma, ñu nangul ko ko, weesu ko dem seeti leneen. Bu ñu saaga, bu ñu jël wax wax ju ñaaw, bu ñu jël def ko def ju ñaaw, ndax jaru ko, ndax bu boobaa ñun la ñuy sikkal. Am na loo xam ne ñu ñoo yor doole jooju am ko man ko, nañ taxaw ba nga xamee ni élection yi jot na, Ñi wan leen kenn ku nekk ak foo mën a féete ak koo mën a doon muy sëriñ, ñu wan ko ne ko doole jooju yoroo ko, ñun ñi ñoo ko yor. Ñi xool ndax kàddu googu am nga ko wa doole jooju am nga ko wala déet. Nañ ko wane ci suñuy carte. Ñun loolu la ñu xalaat, loolu la ñu xam. Nañ ko def carte gi tey bu ñu élection yi jotee, ak koo mën a doon, na doon sëriñ, na doon ministre, na doon président de la République, na doon kum mën a doon, ñu wan ko ne ko doole ji kenn rek moo ko am ci politique, muy Ousmane Sonko. Ñi dem wane ko, jeex na. Loolu rek kay faj. Waaye du saaga sëriñ, parce que bu boobaa ñee lañ bëgg, ñun ñu ngi leen koy wan. Man sama xalaat la nag, sama xalaat. Léegi nag, waaw, baal ma. Léegi nag dafa am lenn lu am, mooy kaddu gi nga xam ne nii capitaine muy doom ji yëkkati na wax ko. Loolu à part la. Booy, man jàpp naa ne capitaine booy la, ab xale bu ndaw la. Man yaakaar naa ba may nekk ci daara ji sax gisuma ko woon. Mu yëkkati ay kaddu yoo xam ne nii dama ko bëgg teg, ñu ñëpp dégluwoo ko, ñëpp déglu ko, ñi indi ci suñu xalaat nag, parce que nag daf ko wax ci penc, te penc bi mu ko wax laa bëgg ñu indi ko. Capitaine, man sax kiiwuma ko. Bisimilah, vas-y, soo bëggee wax, waxal.
Voilà, gis nga Mohamed, man dama d'accord ak yow à 100% ci li nga wax nii, parce que nag bu ñu fàtte ne les erreurs politiques se payent cash. Gis nga, politique rek mooy lang boo xam ne erreur boo ci def da nga koy fay cash. Donte xam nga wax dafa laaj dégg-dégg. Xam nga le président Ousmane Sonko buy wax ak ndeysaan les partisans, il nous connaît, xam na ñi mu ko seqal ba pare.